Femmes yëpp ñu ngi koy joytu ci monde bi, c'est benn problématique mondiale la. Boo demee ca Canada, di ngay gis seen congé de maternité yi pratiquement dina dem ba ci at ba 2 at. Loolu yëpp pour permettre vraiment ñu mën a toppatoo seen i doom, parce que tout tànk moom période de vulnérabilité la. Nga war koo bàyyi lu ci toll ci 10 waxtu ci journée bi, doo nekk ak moom, mu nekk ci ay conditions yoo xam ne doo xam ba xam mu ngi ci jàmm wala nekkul ci jàmm. Surtout nga nekk ci conditions yoo xamante ne ni xëy na sa xel tout le temps day nekk ci sa doom. Te milieu aéroportuaire nga xam ne dafa laaj concentration, loolu dafa doon li nga xamante ne ni au niveau de la législation nationale war nañ ko xoolaat nu ñuy def pour que congé de maternité yi ñu mën koo yokk. Mais ci suñu biir société tamit dinañu xool ci ay mécanismes yi nga xamante ne ni ak les ressources humaines, nan la ñuy xool pour que personnel bi nga xamante ne ni ay jigéen lañ nekk ci situation boobu, nan la ñuy def pour mën a yokk congé de maternité yi pour que ñu mën a toppatoo seen i doom, dellu si waat ci liggéey bi ci ay anam yi nga xamante ne dina doon ay anam yoo xamante ne ni dina doon lu gënal ñëpp. Donc loolu daal dina doon chantier boo xam dinañ ci liggéey ak le personnel, dinañ ci liggéey aussi avec les ressources humaines ak le top management pour xool nan la ñuy def pour que loolee mu mën a antu, incha Allahu rabbi. Waaw, lim bi boo xoolee daanaka néew na lool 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 lool, mais xam nga ni amuñu choix ci recrutement yi. Ci milieu aéroportuaire, lu ñuy viser mooy compétence, mais dinañu xool nu ñuy def pour que vraiment préférence boobu noonu ñu mën ko valoriser les compétences féminines, mais surtout encourager les candidatures féminines.
Tey nag, tey ñun waa jigéenu Laaf yi ñoo doon fêté 8 mars. 8 mars nag di ko fêté, thème bi di conciliation vie de famille ak vie professionnelle. Boo nee vie de famille, xam ngeen ne ñun jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, ñooy toppatoo jëkkër yeeg xale yeeg ñun seen, ñoo nekkatam ci bërëb liggéeyukaay yi. Bërëb liggéeyukaay yi nag, jigéen ñi amaguñu lu ñu bëgg yëpp, am na yu des. Bëggoon nañ di am yenn poste de responsabilité yi, des na, waaye nag ñu ngi ciy xeex pour yooyu yëpp ñëw. Te yaakaar nañ ñu ne suñu lu ñu leen wax tey jii, suñu dirigeant yi dinañ dégg lu ñu wax, dinañ am ay jéego yu ci def. Waaw, xam nga jigéen ñi gëdd ba ñu leen war a jox moo am yu xaw a des, ndaxte jigéen ñi am nañu ay jigéen ñu am potentiel yu am fulla, am nañu ay jigéen ñu jàng, am nañ fi ay ingénieur, am nañ fi ay technicienne, am nañ fi ay technicienne supérieur. Waaw, yooyu nag yenn poste de responsabilité jigéen ñi war nañ ko mën a am. Yooyu daal des na, des na, am na nag, mais des na. Bëgg nañu lim bi gën a yokku, bëgg nañ mu gën a yokk, ak comme ni ñuy wax affaire allaitement yi tamit, bëgg nañ ñu gën a alléger heure yi, ndax jigéen xam nga période congé maternité dafa gàtt. Bëggoon nañu ñu yokk ko, te xam ngeen ne distance AIBD ak Dakar sore na, nga jël fajar nga yeewu bàyyi fa sa njaboot. Bu ñu sañoon yooyu yëpp ñu yokkal ñu ko. Ñu ngi ci nag, ñu ngi ciy def ay jéego, te yaakaar nañ ne ñu ngi ciy def dinañu ci jàppale, incha Allah.